Waaw Mass.
Alors ça va, alhamdulilah.
Waaw, mais dem naa bureau ma, mais dañ na ma dafa jël congé.
Congé?
Waaye loolu lañ ma wax de.
Depuis quand la jël congé?
Laajte naa, ñu ne ma jël na congé, dem na, nekku fa.
Waaye léegi fan lañ ko mën a gisee?
Laajte naa foofu, mais man amatuma ci benn solution.
D'accord, xaaral ma xooli fenn.
D'accord.
Tante, ça va, na nga def?
Waaw, ça va Mass.
Ça va, alhamdulilah.
Na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Xaw naa la gëj a gis de.
Waaye gëj na gis trop sax.
Naka liggéey bi?
Ça va, ñu ngi góorgóorlu.
Ça va, alhamdulilah.
Na ngeen def ak coono rek?
Ñu ngi sant bu baax.
Tante, depuis loolu nag maa ngi lay woo, maa ngi jooytu di def semblant pour xam na xam sama jabar mi ngi fii nii. Tey nag loolu moo tax nag ma déplacé wu ñëw seet si la, bëggoon na ñu waxtaan. Sama jabar 2 semaines a ngi xaw ma fan la nekk.
2 semaines?
2 semaines fanaanul kër ga. 2 semaines gisuma ko, dégguma ko, su ma ko woowee du jël. Fu nekk dem naa fa pour waxtaan ak moom, mais dara. Léegi nag tey moo tax ma ñëwoon fii doon xool ma xam mi ngi ci kër gi.
Mass, loolu doy na waar, wante nag wax dëgg Yàlla nekkul fii. Ba pare man li ma jaaxal, bu nekkoon suñu kër benn mbokk sax, ñoom dinañ ma woo informé ma. Leen daal xam naa ko, mooy sa jabar dafa soppeeku. Soppeeku na torop. Man mii sax dama koy woo, du jël sama appel. Saa yu gisee ni woo naa ko sax, du ma jéem a rappelé.
Man de tanti, li ma jaaxal mooy couple yëpp am problème. Man gëm naa ne problème dañ koy waxtaanee pour trouver une solution, mais couple boo xamante ne tey moom nangul wax ak man, nangul toog, parce que problème am na, mais nekkul loo xamante ne problème bu rëy la, mais nañ ko toog waxtaanee. Mais xanaa ren nag ki ñuy waxtaanal di nga ko gis wala nga dégg ko, mais man daal sonn naa, sonn naa trop, fu nekk dem naa fa.
Dëgg.
Xam fa la nekk, yow daal laa ci yaakaaroon.
May ma tuuti rek.
Da nga koy woo.
May ma déglu. Gis nga li ma lay wax, sonné na ba dagg. Bàyyi ma xoolaat.
D'accord. Jëlul.
Nii la may def. Gis nga, woo naa ko ba sonn te du tax mu rappelé ma. Li ma la mën xamal daal mooy dafa soppeeku. Waaye nag man su ma jógee naa def investigation, naa xool ba xam fan la nekk, lu ma ci am dinaa la woo wax la ko.
Tante, man daal loo ma jàppale ma jël, parce que sonn naa trop. Xam nga neexul nga am sa jabar, déggoo ko, gisoo ko. Man wax dëgg fa Yàlla, ci yow rek laa yaakaar daal. Boo ko déggee wala nga xam fu mu nekk, teel ma ko wax, ma dem gis ko incha Allah.
D'accord.
Jërëjëf tante.
Dégg naa la.
Maa ñëw yegg kër ga.
Xaaral ndogu.
Ah, bàyyi ma dem.
Toogal ñu ndogu.
Bàyyi ma dem, merci waay. Jërëjëf.
Waa kay, merci waay.
Jërëjëf.
Fii de laay taxaw tey moom yàkkamtiwul.
Waa kii du monsieur Fall.
J'étais obligé ma ñëw sa kër, ah. Woote jàmm.
Olof lan la wax? Ku la woo bu la waxul jox la.
Am nga adresse bi?
De amal naa la li nga bëggoon.
Alhamdulilah.
Comme promis.
Foo toll ci ma?
C'est danga may chantage ba sa kër. Yow sa affaire réglé naa ko. Nikaat bi pare na. Li des mooy dem fay nga jël say document. Ginnaaw suba boo jaaree service ba de après ñu yebal la defal la benn fiche nga dem comptabilité nga fay nga jël sa kayit.
Gis nga lii, xam nga kañ nga ciy jot? Bés bu ma fay wàcce.
Dama lay lijjanti sa kayit ba pare après fayal la.
Madame Guèye jaral la.
Madame Guèye moom jaral na ma, jaral na ma.
Léegi nag?
Léegi dinaa fay. Xam nga nuy def, waaye man li ma jaaxal mooy yow noo def ba am lii.
Man ne adresse bi maa ngi ko jëlee ci mag yi.
Seen mag yi yéen?
Ñaata mag yi nga xam?
Man mag yi waxuma dara.
C'est ku ne num la koy waxee. Man nga chargé woon mission moo tax missionnaire naa la.
Réussir nga ko.
Madame Guèye mu ngi dëkk kër yaayu mag yi.
Ci adresse bi.
Ci adresse bi. Li ci des mooy ma ne la monsieur Fall, bonne chance.
Ay ok, bon appétit nga ma war a wax.
Waaw umpaañ, ñëw nga.
Ñëw naa waaw. Jógal, jógal. Néew ma la woon canapé bi bu ci tëddati Ismaïla. Yow dangaa woor wala dangay xiifal? Lu la jot?
Waaw yaay nag lii la ma ci nekk maa ngi tëdd di d'accord yaay nga ma.
Yow fan la koor gi daw jëm ba nga koy dàq di ko jàppi? Jógal, jógal nga julli.
Lan?
Heure bi jógal julli, jógal julli.
Yaay julli naa.
Foo jullee?
Laaj ko.
Kan? Kii julli na yow?
Julli na kay. Julli na sànq rek.
Fan la jullee?
Fii ci salle bi.
Ana sijaada bi mu doon julli?
Muy ne la, muy ne la, sijaada bàyyi ne la.
Waaw waaw, baax na, jógal. Romb ma.
Fa laa jëm.
Julli ji.
Yow xanaa boobaa naafila lay nekk nag.
Yow balaa ngaa naafila nga matal sa farata.
Mais matal naa ko.
Te boo demee na nga jàpp toftalee ko ba pare bomb.
Waaye julli bu bëri nag yaay kenn du ko nangu, maa ngi julli rek.
Yow si la dara nangaguñ ko yow. Ngëj laa wax. Seen fa.
Yow umpaañ.
Ana maa fi?
Madame Guèye.
Waaw.
Génn na léegi.
Fan la dem?
Ah nee na de mu ngi dem, mu ngi ñëw, soriwul la wax. Woowu la téléphone wax la fu muy dem.
Man moom may woowee foo téléphone. Man ba may génn da koo yëg. Ah man ma suba laa génnoon di. Yow mi toog ci kër gi xanaa buy génn bu la ne maa ngi dem nga ne ko foo jëm.
Umpaañ wax dëgg Yàlla waxuma fu muy dem, dane ma maa ngi génn maa ngi ñëwaat.
Yow xanaa xamoo soon sa mission ci kër gi? Wala li ma la waxoon leçon yi dalaa réer? Ne woon naa la kuy dugg xam ko, kuy génn xam ko. Na nga doon samay gët, samay tànk, sama làmmiñ ak samay nopp.
Umpaañ yaa wax loolu tey.
Waaw.
Barki démb Ndiaye waxoo ma fii slogan de la maison c'est neutre. Lépp looy def naa ci neutre. Tey nga tourné di ma wax lii.
Neutre d'une part mais pas de l'autre. Lii laa la wax.
Leçon su la de.
Si non si.
Slogan bi moom neutre la rek.
Neutre.
Yaa ne ma neutre ma neutre.
Waxuma la loolu, gis nga kon yow yaa Waa jógal, xoolal, jógal.
yaa ma neutre.
Dama nga dëbb jën yi. Boo demee nga neutre foofu ci waañ bi jën yi.
Ba ngay dem te waxoo moon dara umpaañ.
Man de damaa waaru. Indi kuy nelaw ñuy waxati ma indi koo xam ne portable mooy jëkkëram ak jabar faram. Neutre mu neutre partout.
Yow lan moo tax luñ la wax doo ko def?
5 minutes dafa baax ne ñëpp a koy.
Defoo ko kay. Yaay.
Defar na ronde, mais est-ce que respecté na le sens de l'écriture? De gauche vers la droite. Defal naa la flèche bi.
Aca de gauche.
Defoon na vécu corporel bi ci cours bi.
Waaw, moom lañ njëkk a def.
Waaw, kon application bi dina yomb.
De gauche vers la droite.
Waaw, mu koy tëj nag, ngay tëj rond.
De gauche.
Kër dan xam nga lu nekk sama xel. Suba Xam naa boo xëyee, non, ñoom suba gi sax duñ jaay ndax koor gee tax, mais ngoon gi gontul Malibu. Ba wàcc rek wàccal Malibu ay 19 heures yooyu, heure ndogu. Da nga leen di fekk ñu raan yi di lakk jën, xet gi di xeeñ di gilli.
Yow de yëgoo li xew.
Ay doraat yu mag ñu lakk ko, tranché ko.
Ñooñu dañoo nekk en deuil.
Dëy la.
Dafa am ku fa gaañu ci ñuy lakk jën.
Ay yow bu leen rey.
Mais li ma la wax xanaa gëmoo.
Kenn deewu fa, bàyyi.
Ndooye ma ko wax, daa am ku fa gaañu.
Yow may ma ndooye.
Ñiy lakk jën foofu daa am ku fa gaañu. Ci jigéen ñi. Maas.
Ma ko rey sa jigéen nag.
Yow Fama di nga lakk sa doom. Yow picc buy naaw sax di nga ko de jëlal ma ko. Yow doo bàyyi lu ne rek nga def ko sa xel.
Germaine, doo jóg xoolal ma sama cin li, damaa mel ni kuy miir.
Day yeggali sa exercice. Sol sa daal.
Dis bonsoir à papa. Bonsoir. Très bien.
Kii daa mat de. Xale la mais dafa mat.
Yow it de sa coloré day foncé.
Ay.
Non, sa coloriage moom day foncé.
Yow di doo fekke daara nguraan te yuutoo ci lii. Yow yaay mën a bay lu ma xam nga wut ci parole.
Yaay. Yaay, pexe amatul de. Sonn naa trop.
Da nga wuti woon pexe.
Dem naa fu nekk, fu nekk seet naa ko fa. Te kër Tata laa jógee.
Dem nga ci Tata?
Laaj naa ko ba sonn, mais mënuma fan la sama jabar nekk. Te sa fa laa
Waaye kii jaral na la bu la sa yaay jox ku ñuy tooñ.
Mu ne ko dandeex lekk.
Kii xeet gi ñu bokk musuma gis ku ci dëpp, ku ci daw, ku ci daay. Bu dul moom di keneen.
Mooy jaral na ma.
Ah.
Jaral na ma. Góoroo góoroo góor jaral na ma. Jaral na la de.
Mais Fama, kii yow la yow. Fama, sa réaction bi pour la? Mais kii jabaram la, am na droit seeti jabaram fu mu nekk.
Waa ndaw si wàcc jabar ak jëkkër ak doom nag.
Mais day was lu àq kee tamit, mère mën na juum.
Waaye kee dafa majeur. Ah.
Yaay.
Kumba sax de bu bañee Samba daa war a rasu.
Yaay, jàppale ma yaay, léegi nga woo ko.
Eh, man làqatu naa sax.
Eh, loolu ŋaangal ni ko tif mu wadd, sama yaay du woote.
Non.
Dootu ko woo téléphone.
Mais Fama, yow nit nga.
Yow ñi ñu bokkal baay ay Abou Gueye, Digi Gueye, El Hadj ma ca Paris, ñëpp a am jom, ñëpp a mat baroo, benn jigéen du dox seen kaw.
Duñu daay.
Caane mi ciy sëy sa dafa jël jikkoy ngeen.
Laay dafa wërngalu. Dafa
jëlal suñu jikko.
En tout cas su ngeen bàyyee mu dem, du ngeen fi indiwaat ku dàq togg jabaru Maas.
Kon yow sa biir ngay réglé.
Non, du question de biir.
Bu mu la metti. Bu dee côté boobu rek bul inquiété wu.
Waaw.
Dina baax.
Dina lu keneen de, incha allah.
Moom bi mu ñëw lu mu mënoon? Andiw fi dara nag.
Indi fi dara.
Moo.
Lu nekk ci moom ñoo ko def ci moom.
Ah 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 ah, tuug tuug tuug. Maas mu ne ko tuug tuug tuug. Mais Maas, est-ce que doo tantewaat xool seen proche collaborateur ba xam moom ñàkkul xanaa fu mu mën a nekk, war nañ ko xam.
Dan.
Ah.
Xanaa ma jéem a xool Magui. Magui rek la yaakaar ne war na mën a xam fan la mën nekk.
Non, en tout cas madame Guèye déconné na, dafa déconné.
Déconné.
Yow defoo benn signe de vie. Ah.
Man li ma ci metti rek, ma Anta.
Ah oui.
Chaque jour ana sama yaay, ana sama yaay. Lan laa koy tontu?
Non, dafa déconné, dafa déconné dëgg dëgg dëgg. Dafa déconné. Ça ne se fait pas, yi kenn du ko def.
Grand, boo bëggee dégg-dëgg, madame Guèye a dépassé les bornes. Man moom Il faut que ma jël sama ay décision.
C'est vrai. Non, c'est vrai Mass, mais xoola, nan ñaan Yàlla rek ba gis ko. Yeneen yëpp garaawul, ay détails la. Nañ ñaan Yàlla ba teg ko bët rek. Loolu mooy wax bi quoi.
Lii lan moo ko fi jaar? Lan laa def loo xamante ne war na jaral mu génn këram ay jour?
Waay waay.